Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñiy safoo suivre chaîne bi di VV TV. Ñu leen di dalal ci seen jàngatu bés bi. Tey nag dañuy dikkaat ak yéen ci suñu jeunesse bi nga xamante ni toujours ñi ngi marqué seen empreinte, di wane seen talent. Kii nag benn xale la bu wuroo ci turu Malick Ndiaye, di jàngee ci école Cheikh Moustapha Fall. Moom nag mi ngi nekk ci classe CM1. Moom nag am 12 at, 12 ans rek la amagum, di defar lu garaaw loo xamante ni ñun ñëpp mënees na ko bàyyi xel, te it mënees na koo jàppale ngir mu mën cee taxaw am ñeneen ñu ngi koy defee, comme niñ defee woon vidéo ci Mariam Kayra ak ñeneen ak ñeneen ci jeunesse bi ñoo xamante ni ñi ngi wane seen talent. Kii nag xale la boo xamante ni majeuragul, waaye nag defar na appareil boo xamante ni mënees na cee jëriñu. Mi ngi ko defaree ay xotti canette et cetera. Nañ leen bàyyi ngeen suivre vidéo bi di dikkaat.
Verre bi biñ naan plan concave day retrait, day sori image bi, dafay éloigner image bi. Bii nag lentille convergence bi nekk fii, ñu naan ko convexe. Bii nag dafay jegeel image bi, yaakaar naa. Léegi nag bii moom su ngeen ko bëggee mun ngeen kaa am si mio bi lay nekk. Léegi nag lii mooy zoom bi, boo bëggee xëcc. Soo léegi da ngay boo bëggee nii mun delloo. Léegi booy soq zoom bi, da ngay xëcc lii.
Loo ko defaree noonu?
Ah.
Canette.
Waaw, canette laa ko defaree. Pour que température extérieure bi bañ a influencer température intérieure bi. Lii mooy fixation bi. Mooy boo bëggee observer dara, léegi nga fixé ko. Bu ko defee bu ñëwee rek xool photo ko. Fii nag laser mooy for a nekk. Fii mooy liñ naan infrarouge bu dëggantaan bi. Day tax nga mën a xool objet bi yëpp, da la koy montrer. Lii nag mooy barre bi koy kii.
Mooy manuel bi quoi. Moo koy manœuvrer.
Lii mooy tànk yi.
Trépied bi moo nekk nii.
Dama kaa xaw a décorer tuuti wala soit ñaawal rek. Nii nag.
Yow noo tudd?
Man Malick Ndiaye.
Yaa ngi ban école?
Man fii Cheikh Moustapha Fall.
Tu fais la classe.
CM1, léegi déwén CM2 laa jëm.
Sa recherche yi foo koy defee?
Recherche yi dama koy defee ci livre Tout l'univers. Foofu laa commencé di seet. Di seet, am nga rek ay wàllum astronomie rek dafa intéressé.
Dafa intéressé.
Waaw, dama ko bëgg trop. Di observer étoiles yeeg système solaire bi yooyu daal. Donc fi mu ne nii am te yeneen verre yu gën a rëy rek, ba defar beneen télescope bu gën a puissant.
Bu gën a puissant bi. D'accord. Léegi yow instant bi ku la bëgg a dimbale, lan genre lan la indi comme matériau?
Man? Ah, mun nga ma andil verre rek. Mun nga ma andil si lentille convergence yi ak divergence yi rek. Type bu nekk rek si ñoom.
Après yow nga toog nga expérimenté wu defar quoi.
Nga daal koy defar.
D'accord. Ñaata âge nga am?
Man 12 ans.
Kenn musula appuyer?
Man? Ah.
Du seen waa école, du dans le quartier, kenn musula appuyer?
Ah, mos nañ ma appuyer de, mos nañ ma encouragé kay. Mun nañ dañ naan ma continuer rek, bonne continuation. Waaye
Après du am suite quoi. Après du am suite. Mais boo sañoon da ngay gën a dépassé fii quoi.
Waaw, su ma amoon ñi verre yu bees, ay dépassé lii di defar beneen.